قلبي وقلبي بالمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا.
Jot na fee génn ci wàllu xam-xam, ni nga xam ne mooy taxawaay bi mu am ci diine, yaakaar naa doon nga ko wax léegi. Sëriñ bi it ni nga xam ne noonu la ko feeñale ak ni nga xam ne noonu la ko fonke. Mu bëggoon tamit nga dellusiwaat rek ci soññee gi nga xam ne si non seulement, ngeen baal ma, non seulement sëriñ bi soññee na ci moom Cheikhul Khadim, waaye ñi nga xam ne ñooy ak njabootam gi fi jot a jaar yëpp, muy xalifa yi Sëriñ Tuubaa yi fi jot a jaar yëpp, ñoom it naka la ñu soññee ci xam-xam ak it yan matuwaay lañ tegaloon donga yi ngir xam-xam boobu mën a jàppandi waaye it mu mën a yaatu.
Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi sant bu baax kàddu yi fi jib yëpp. Kàddu yu am solo la, yu am njariñ la. Yi yëkkati yëpp, sëñ Lamine nag, sëñ Mouhamadou Fadil, sëñ Fallou Galas, sëñ Gànna, yëpp am na solo ci bu ko nit ñi teewloo te jariñoo ko. Xam nga sëriñ bi moom soññee ci xam-xam, mën nañu wax ne lu ci mat a wax wax na ko. Bi ci jiitu mooy xamal nañu ne sàkku xam-xam farata la. Yemut ci farata la, waaye nee na farata la ci ñëpp. Day ñëw fekk jamono nit ñi séddale ko ay xaaj, am ñuñ cërale xam-xam ak ñuñ jàpp na ñoom ñitti leneen lañ, ñëpp ko war a sàkku. Kon moom amul kuñ naan mooy nitu xam-xam ak nitu leneen. Képp ku dib jullit di nit, sàkku ci xam-xam war na la. Dugal na doomi soxna ak doomi ñeneen, dugal na góor ak jigéen, dugal na mag ak ndaw. Waxaat feneen ne kunu maan, kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina. Naa faral di wax ne sëriñ bi ci li muy bind amul jotug di dugal ay baat yoo xam ne soxlawu ko. Mooy bépp araf fu mu tudd rek moo ko jublu. Kunu maan jooju dafa am lu muy jàngale. Yéen ñëpp laa wax. Kon mel ne am nañu jàppoon ne bokkuñ ci xam-xam. Moo ne yéen ñëpp laa wax, bëgg leen xam-xam, xemmem leen ko. Ndax lan? Nee na mbaarum diine kennuy xam-xama ko téye. Li wajhi man bihi yuqiimu diina. Na ngeen sàkku ci xam-xam ngir Yàlla mi nga xam ne nee na ci xam-xam lay taxawale diine. Wala diine leer rek xam am. Yemu ca, mu soññewaat nit ñi ne leen fu ngeen gis nag ku leen di tere sàkku xam-xam, génnut kenn ci ñii. Wa man nahaakum, yooyu lu mat di bàyyi xel la. Wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami. Ku leen tere xam-xam, ku leen tere sàkku xam-xam, mi ngi leen di womat jëme leen ci lu leen di mbugal boo lëgee. Ndax bu xam-xam amut luy am réer. Réer moom waxoon na bu yàgg ca Ceyeen Jolof ne ku réer ëllëg sawara lay gindi, waliyaasu billah. Ne it wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Ku leen tere sàkku xam-xam, tereem googu ci ak réer la jëm. Waxaati ne wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu laayni al mujrimi fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowma al jazai wal wajal. Loolu moo gën a doy waar. Nee na képp kuy tere sàkku xam-xam, yaay ndawul, yaay xalifa iblis ci kaw suuf. Iblis mi nga xam ne yàq ak yàqal nit ñi la fi nekk. Ndax ku bëgg nit ñi xamuñ, yaa bëgg ñu loru. Ndax ku xam te jëfe li nga xam jariñoo. Sëriñ bi nag foofu la nekkoon. Waaye ba mu wootee wooteem ba la taxoon mu ne ku fi jàng rek rek andi woon na dem, mooy lii Sëriñ Fallou Galas wax léegi, mooy xam bu am njariñ la soxla. Bañ nañ ko sëñ doo tudd al ilm, al ilmu naafi' lay wax. Xam-xam bu am njariñ nag dañ koy dund. Kon fekkoon nañu jàng doon ay boroomi xam-xam, jàng ba woon nu lef, waaye tëriwu leen léeg-léeg bu làmbu ja ubbee ñooy tëj làmbu ja. Loolu xam nañ ko ci taarix. Sëriñ bi nee moom kim soxla mooy koo xam ne xuruuf ya nekk ci dënnam, bu ay cëram jëfee mooy feeñ, bu waxee mooy feeñ. Loolu mooy xam gu ànd ko yar, nga xam ne lépp luñ la xamal dañ la koy jox, waaye nga di ko jëfee. Loolu mooy tax boo noppee nekk nit ku mat. Waaye bu dee ku xam te jëfewu ko, sëriñ bi misaaloon na ko, mi ngi mel ne mbaam mu safi téere, ne ko Alxuraan waxe woon. Misaal yahud yi nga xam ne dañoo jàng Tawraat te jëfewuñ ko, seen misaal mooy mbaam mu safi téere. Yor nga lu am njariñ, sonn ci, waaye doo ko jariñoo. Kon foofu la tàmbalee Ñu xam ne kon moom xam-xam bi mu soxla mooy bu nit ki jariñoo, mu di ko wommat fii ci àdduna ba bu ëllëgee mu dugal ko aljanna. Moo tax lii Sëriñ Ibra jàng di bayit yu am solo yu mat di jàng. Woo na ndaw ñi ne leen seen yitte nay jenn. Seen yitte mooy jenn, mooy lan? Na ngeen fexee jub. Nga xam day mel ne nit ci fii ci sun àdduna ji, koo ci laajoon ne ko waaw sa doom ji loo ci bëgg, muy daa bëgg mu tekki. Boo ne ko luy tekki, yeneen la lay wax. Sëriñ bi nee na tekki mooy jub. Ndax mooy lan? Li la Yàlla indi ci suuf nga ne ca. Ndax doomu aadama wala lu mën a doon ci àdduna, liñ koy doyee su ko noppee mat doon mbalit. Maanaam lii nii bu noppee mën a dox def ndox, mbalit la. Ci sën ba lañ koy sànni. Nit Yàlla da ko bind ngir mu jaamu Yàlla, nekkal Yàlla ci kaw suuf. Jaamu Yàlla maanaam gën a yaatu mooy nga nekkal Yàlla ci kaw suuf. Bépp yëngu booy yëngu nga bàyyi ci xel Yàlla, nu mu ko bëggee, nu mu ko bañ ak nu mu ko santaanee. Kon yitte ji mooy jub. Waaye ba mu waxee jub da caa teg ne waaye ku bëgg a jub nag am na fooy jaar. Wa bil ulumi ishtaxilu, seen soxla nay wut xam-xam. Moo tax sëriñ bi naka jekk li mu wax ndaw lu toll ci jàng waxtu alxuraan la wax, waaye alxuraan mooy ndey xam-xam yi. Ñu sàggane ko ba wëttu alxuraan amut ci kaw suuf lu ko fi jar. Ku toll ci wattu alxuraan te buñ ko jàngalee mu wattu alxuraan, sëriñ bi nee na amul ci kaw suuf lu jar sàggane ko ba wattu alxuraan. Ñaata lañ xam ci suñu ndaw ñi tey ku leen jàngaloon ñu wattu, waaye sàgganuk ñi leen yor tax na wattuwuñu alxuraan. Te buñ wattu alxuraan am xam-xamu diine, danañ tekki fii ci àdduna te bu àllaaxira ñu am ndam. Nit ki nag su matul loolu mbalit la. Mbalit yépp nag ci ay sën lañ leen di sànni. Yàlla xam jahannam bokk na ci li muy firi ab sën. Kon loolu la sëriñ bi xamoon ba tax mu samp daara yoo xam ne dañu fay jànge di fa jube. Ku mës a ñëw ci daaraam it amoo yeneen soxla loolu li lay jàngal yar la. Ca Mbàkke Kajoor, ci Mbàkke Bawol, Daaru Salaam, Tuuba, ba ni mu demee ci géej gi ñu fi bàyyi woon ci loolu nekkoon. Ba mu demee ci géej gi it tubaab bi ñu ko yóbbu jàppoon nañ ne influence bi mu am lañ ne nañ fexe ba bu ko nit ñi gisatul bu yàggee mu jeex, kenn dootu ko bàyyi xel. Te xamuñ ndeke boobu lu Yàlla nar ak lu muy dogal. Mu jóge fi, ñi mu fi fekk ba muy laata dem defar na mbooloo moo xam ne ni mu bëgg ñu mel, ab jullit mel ni, ab murit mel ni, noonu lañ mel. Bàyyi leen fi nag ñu wuutu ko ci yan boobu di jàngale di yere. Ba mu dikkee mbooloo mi toll nu kenn xamul, ñoo xam ne ñu ci bari xamuñ woon sëriñ bi, dañ ko doon dégg rek. Kenn ko di ñaan Yàlla mu ñibbisi ba fekk la fi. Ci ay jamono ju metti nag, ju naqari, ju tiis. Tuubaa gi tey nga xam ne booba tubaab bi dañ koy tere. Maam Cerno ñëpp xam nañ ne bi sëriñ bi demee te waxoon ne buñ mënee nekk Tuubaa yor njaboot gi nañ fi nekk, fuñ ko mën fu nekk baax na. Ba mu jógee Mbàkke Bari fii la jawal si, tubaab bi ne ko du fi, di tere ku dëkk ci dëkk bi. Mu dem Mbàkke, ginnaaw bi la am ndigalul ñëw sanc Darul Mannaan ci mujjug sëriñ bi. Kon ay jafe-jafe lañ, waaye teewut nag jàng ak yare moo doon si liggéey. Barab buñ mës a sanc pour jàngal ak yare la woon. Sëriñ bi ci loolu la nekkoon. Ñi ko fi wuutu woon ba mu demee ci géej gi ak bi mu ñibbisee ñëpp ci loolu la nekkoon. Nga xam ne fu ñu mës a sanc rek boo dikkee loo ko xamee jàngu ba ak jàkka ja buñ ci ak tool ya, jal doom bu rëy ngay fekk ci digg kër gi, jàng marax ak njël. Kon ñuy sàkku xam-xam, waaye nag waxtu jotee ñu dem ci jàkka ji julli, bu ñu xëyee dem liggéey ba noppi nag lépp lu ñu am delloo ko ci jaami Yàlla yi. Loolu mooy nit. Man na sëriñ bi ay nit la doon defar. Ñooña nag tey mu ñoo tasaaroo. Ba mu fi jógee Cheikh Modou Moustapha mi ko njëkk a wuutu waaru wala sóobu woon fexe ba nit ñi toll ci xam tey, tàmbalee ci sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu ak ñooñu, moom moo leen taxawu. Ndax ñii wattu nañ alxuraan, ñii jotuñu wattu, waaye mu taxaw taxawaayu sëriñ bi ci ñoom ba ñëpp wattu alxuraan, ñëpp jàng ba doon fóore ci xam-xam, mu door a ñibbi aljanna. Ñi fi wuutuwaat ñëpp Cheikh Modou Fadl ñëw noonu la wéy. Àgg na ci jël ay nit yóbbu leen bitim réew ngir ñu sàkku ci xam-xam. Ñi ko njëkk a def fii ci la bokk. Am na ci ñoo xam sax bokkuñ ci yoon wi. Loola dox di dox ba Cheikh Abdou Lahad ñëw moom itam fekk mébét yi sëriñ bi mébétoon, te sëriñ Mbàkke Buso wax na ko ne bi muy génn àdduna li ñu xam ci lu mébétoon te jot a sotti ñett lañ ci xam: dem Makka ak kërug téere ak jumaay Tuubaa bokk ak daara joo xam ne fu ne la nit di jógee dafa sàkku si xam-xam.
Sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu bay ci waaru rëy, tabax maktaba bi. Te sëriñ bi ñu bàyyi xel ne waajaloon na daara ji ci ay téere yoo xam ne am naaru gànnaar wax na ko, nee na téere yooyu amul feneen fudul fi sëriñ bi, yoo xam ne da ko waaje woon ngir bu daara ji noppee nekk maktaba bi nga xam ne téere yi ñu jàng foofu lañ ko jëlee. Sëriñ bi dem radiyallahu taala anhu, mag ñi jaaju ca yéene jooja, kenn ku ne bay ci waaram ba sëriñ Abdou Lahad ñëw naal université bi. Cheikh Abdou Khadir ànd kook moom, Sëriñ Saliou ñëw liggéey ba tàmbali, ba jot ko tàmbali. Sëriñ Sidi Muxtaar noonu tàmbali waatoon na ko ngir àggale ko ginnaaw sëriñ Mouhamadou Lamine Bara. Yàlla na Yàlla gërëm ñëpp te doon leen yërmande. Waaye sunu borom dogal nag Cheikh Mamadou Mountakha mii ñëw war a àggale liggéey bi, di cër boo xam ne lii Sëriñ Fall doon wax di lu am solo, lu mat a bàyyi xel. Mel na ne bàyyi na xel lépp nu ki Sëriñ Lamine waxee. Daara ji jàpp nañ ne bu taxawee li daaray jàmbat na ci mucc. Daara jàmbat na ay jumtuwaay yu manqué, jàmbat ay taxawaay yu manqué, mel na ne lépp waajalal na ko ci. Te it dafa bëgg mu nekk namuusaj, du ne rek fenn lay doon jeex, waaye day tas ci àdduna fu ne na ab système éducatif la taxawal boo xam ne ku ñëwut fii it foo mën a nekk mën ngaa jëfandikoo système boobu. Njàng ma it lii Sëriñ Fall mu ngi ci biir, mooy dañuy jàng diine waaye ñu yaraale leen. Sëriñ Fall wax ne léegi ne nit yi am na yoo xam ne kenn du ko jëggaani, moo tax ci biir njàngale mi liñ ci soxla te am fii, fii lañ koy jëlee, lépp fii lañ ko jëlee, duñ ko jëggaani fenn, ndax nit it boppam da ko jege. Ñaareel bi li koy jariñ fii la nekk. Docteur Ibrahima bi dañ ko wax sax, nee nañ kenn ku ne sa garab yi dëkk moo gën a gaaw ci faj la ci garab yi feneen. Kon mel na ne taxawaay bi ba mu jógee ci sëriñ ba lépp dafa gën a jëm kanam, ba daara ji ñëw nag war a mottali yëpp, di mébét moo xam ne foo takk ak yéemeem àgg na fa. Fu ne lii sëriñ Lamine wax, fu ne la nit di jóge di ko seet, ay tubaab ak ñu ne ñi ngi amuk jaaxle ci daara ju mel nii nuñ ko mën a taxawale fii. Seen laaj mooy ñu ne ci seen ginnaaw, waaye buñ di gis ne kenn néew suñu ginnaaw, Sëriñ Tuubaa rek fi nekk. Kenn koy dal na lii di dëgg la moo rek Sëriñ Tuubaa rek ci nekk. Kon muy liggéey bu am solo boo xam ne liñ koy gàttandoo nag mooy ñëpp xam-xam ñor leen nag. Lii sëñ Mouhamadou li wax, sëñ bi yàgg na, sëñ Mountakha yàgg na ko wax. Nee na xam-xam dañuy gën a jëriñ waaye duñu lor. Xam-xam bu am njëriñ lor nekku ci. Daal di jëriñ waaye doo lor. Kon jërta ragal.
Ah déedéet.
Nit ku ne ci ak lëndëm mooy ragal xam-xam. Sëriñ Tuubaa lu leer nañu la nekkoon. Lépp lu mu wax mbaa mu def ko, ay adilla yu leer nañ ci sharia moo ci nekk. Kon ñun newuñ ci ak lëndëm. Kon waruñu ragal xam-xam. Bañ ñu ragal xam-xam nag moo tax mu taalif téere yu bari yooyu, sos daara yi, ay njaboot tamit wuutu ko ci loola ba tey ñu naal université bu rëy bii nga xam ne bu àggee incha allahu maru xam-xam faju.
Dëgg la.
Te bu fajoo nag ak njub tasaaroo, ndax du daara juy nii sëñ bi waxee sole xam-xam bàyyi la nga dem. Nit kuñ sol xam-xam te yëruñ la, saytaane suñ joxe nga naa ngee doon loo bëgg yàq mën koo yàq. Buñ la yaree ba nga ne nër nag te amoo xam-xamit, jumtuwaay nga yoo xam ne ku ne mën na lay fu ne. Nit day xam ñu yar ko, amal njëriñ boppam, amal njëriñ diine. Loolu la sëriñ bi bëgg. Kon yàlla na Yàlla àggale ko, ñëpp ñu fekke ko, ay mbooloo génn fi ci kanamam.
Allahumma.